Cofeelam ci ñun tax na ñu ne woon teggi te jaaruñu fi. Bu ko defee ñu ngi wàcce sunu kàddu lu dul rek xanaa ñu woyal ko naalu Sharafa ci 2 minute rek ñu mën a yeewi ko incha allah. Barkeelu bi rek moo ci am solo, wane ni yëg nañ ko te cofeel gi mu am ci ñun moom Serigne Ablaye xam nañ ko te ñu ngi koy kalaame yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu def noonu rek mën a yeewi ko incha allah.
نبينا نبينا رسول الله حبيب الله نبينا شكر بدا سيدنا محمد من ثلاثه رسول الله وليل الدجى مصطفى من وفرته سيدنا محمد. أنا في رسول الله نبينا المصطفى
Fa tabarakallahu. Ah, sëriñ bi mi ngi noonu. Defe naa ni tey jii wax naa ko léegi, bu doon sunu sago fi la ñuy fanaan, waaye sërif kilifa gi mi ngi ñuy xaar. Daanaka 11 heures wala ñu faa fekk. Diouf, jërëjëf Diouf, wallaay jërëjëf, ñu ngi lay ziar wallaay. Ah, di nuyu sëriñ bi Baye Sidi Kunta, di doom ci xalif général kullu xaadir, fa tabarakallahu, ñëw teewal fi tey Njaasaan gépp ak ndànk ak sanc bu naak fépp. Cheikh bu Mouhamed Kunta, ku xam kër gi xam ne njabootu Cheikh Abdourahman la, fa tabarakallah, looloo ko tax a teew. Ah, ñu ngi kontaan ci teewaay bi, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu xadara ba mu bàyyi ko, fa tabarakallahu. Ah, sunu kàddu xam naa fi lañ koy wàccee incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Ana Pape Samb, bismillah.
Jërëjëf Seydina Cheikh Alaaji Sadbu Samb, comme ni ko Oustaz Diagne di waxee, yaakaar naa ñëpp kontaan nañu. Tabaarakallaahu, ñu dalal Cheikh.
Ñuy ñëw ci guddeem bi, benn bi mooy sa digganteeg moom ak ni ngeen mel, waaye beneen bi mooy jagle gi ma jagleel guddi boobu, mu rëy ci man lool. Kon nag incha allah maa ngi koy yëgal soppe yëpp, alxames fële ca bay dëkk, na ko ñëpp bàyyi xel incha allah, ñu teewal ko, sagal ko ci bés boobu incha allah.
Ndax ku amul nga fekk ndax li mu doon def du fi ñëw.
Jërëjëf, loolu rek laa doon dolli.
Xam nga lu tax gars yi bu leen bàyyi leen jaaxaane nag li tax ñëwu la dem. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu am fu mu jëm te du fi ñëw. Am na lu tax, am na lu mu seq ak bés bii mu am fu mu ko fekk ci kanam nekk bés bu ne. Kon ñu ngi ñaan Alxaaji Samb Yàlla gën ko dooleel, jàppale ko, dundal ko, ndax lii mu def lu rafet la bu bëgg. As Pape Samb ñu ngi lay nuyu di la ziara. Lu baal ñu nag, ñu def suñu barkeelu bu gudd, ñu yëkkatiwaat, ndax li ñu doon def def nañ ko Samb ba pare Seydina Muhammad, ñu jox kàddu gi nag Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye Oustaz Sëñ Ablaye kii laa la bëgg a présenté, Diallo Samb bii xaw ma lu ko fi indi ak nu mu def ba ñëw fi ak xaw ma nu mu demee noonu, waaye suma doom la, maag baayam ñoo bokk benn baay. Waaw, suma doom la, baayam moo ñu defal lépp, baayam moo nekk sama taawu baay, baayam mooy magi Seex Samb. Diallo maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di la jox sa wàccuwaay. Bi ma la fekkee fii kontaan naa, ndax fii kat sa maam Mor Samb fii la amoon, fi daan ñëw. Mag yee ma ko wax, daf fi daan ñëw fekk maam Moustapha lu ne. Kon fii nga ñëw nii war nga fee ñëw comme ni nga fi war a ñëwee. Waaw.
Kon ñu jàng Fatiha ñetti faru salaatul fatiha ak yéenent bi, ñu yéene ci aju yëpp rek, ñu gàttal ko incha allah. Moustapha, ñu ngi lay nuyu, Pape Diop ñu ngi lay nuyu Alhaji.
من جن ولا بشر يا رسول الله ولا جنان أنا جبت سيدنا محمد
Waaw, def leen ni waa jéene ji.
ولا ما يقول محمد لم يعلم الله تصدق سيدنا محمد له جمال. أما صبح سيدنا محمد كمالا ليس يسميه شمس ولا قمر في الفرن عليه يا بك.
سيدنا محمد
Waaw, def leen ni waay ci yonent bi.
يا رسول الله كن في محبته كنت من مرسلين سيدنا محمد أو كنت من حكم أو عليه سيدنا محمد.
Waaw.
يا رسول الله كيف مرحى رفيق الأنبياء يا زمان وقال لك زمان محمد يا سيدنا محمد لم يصابك في واقع ومقالة شرم بكلنا وسلام ku bëgg rasulillahi jugal taxaw ñu màggal Seydina Muhammad.
Waaw. Jug leen taxaw waay.
إنما مثل صفات كلماتي كما مثل نجوم الماء سيدنا محمد أنت مصباح كل رسول الله أنت مصباح أنا صبي سيدنا محمد أنت مصباح كل فضل فما تقول إلا دورك الأدواء محمد سيدنا الله جاد فواج سيدنا محمد لك أنوار العلوم لا من هيبي ومن هذا آدم الأسماء سيدنا محمد yéenul ci télé waaye Rasulullah waxul ci rajo Mustafa mosul feeñ ci tournaan dootul fay Seydina
Déedéet. Muhammad.
Bu ko defee nag nit lu muy def ba julli jot da koy bàyyi, rawatina tey di àjjuma. Incha allahu rabbi sunu frère ak si la moom it Haji Naabo.